Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii si liggéey bi. Niñ leen ko waxee, dañoo taxaw ak jëmm joo xamante ni lu ngeen gàtt dégg-dégg dégg ngeen turam, waaye it képp koo xamante ni yaa ngi gis lu jëm si yoonu murit jëf xam nga ko, muy général. Général nag liggéey bu am solo lay liggéey si yoonu murit, rawatina lii nga xamante ni mooy Baay Faal yi. Liggéey boole ko ak noppi, lépp loo xamante ni ab nit a ngi koy liggéey si yoon wi moo la ca man. Loola nag li ko ko may mooy am ngëm-ngëm, am bëgg-bëgg, boole ko ak noppi. Moom la ñu dalal, moom la ñu taxawal nii, fas yéene koo laaj liggéey bii nga xamante ni lu ma joxañ laaj ñu ne ma général, lu ma joxañ laaj ñu ne ma général. Loolu nag jaaxaloon ma lool, moo tax Yàlla dogal ma gis ko, ma bëgg koo laaj ci jëf jooji lan moo ko waral.
Waaw kay, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan sa borom dolli ay ngërëmam ak leeram, di ñaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, sa borom dolli koy ngërëm ak leer. Waaye di ñaan Serigne Amdi Khady Fall, suñu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd ko ak murid yëpp. Di la siyaare bu baax Serigne Assane, di siyaare Serigne Assane Sylla moom it, di siyaare si Baye Cheikh Laylan mi ma dendal, moom Serigne Bara Ndaw mu Baye Cheikh Ndaw. Serigne Assane, jëf ji du kenn ku dul Cheikh Ibra Fall, ndax mbirum Cheikh Ibra Fall kenn du ci dara, ku yaakaar dara nga ci rek bàyyil lépp Cheikh Ibra Fall la. Lépp loo fi laaj ñoo la général doole Cheikh Ibra Fall la ak Serigne Cheikh Fall, ci dooleem la, ci kattanam la, ci ndimbalam la. Waaw ak saa.
Waaw, li ma laaj daal dañ ne ma général moo ko fi def. Ban pas-pas nga am wala ban yëg-yëg ni ak naka nga mën a defee lii ba nit ñi ràññeeku?
Waaw, doyloo Cheikh Ibra Fall te yaakaar ko. Xam nga Cheikh Ibra Fall damay wax ne adduna Sëriñ Tuubaa ko moom. Sëriñ Tuubaa la suñu borom may adduna, mu jël ko may ko Cheikh Ibra ne ko dama ba dama adduna da baaxut a jag, waaye su baaxoo jag may la ko, waaye lu fu baax may naa la ko. Te doomu aadama Yàlla amul lu ko gënal doomu aadama ci adduna, wërsëg it ci adduna la ne, loolu lépp ne ci loxol Cheikh Ibra Fall. Lu waay bëgg bëggal ko Cheikh Ibra Fall, loo bëgg lu mu toll toll, soo ko bëggalee Cheikh Ibra Fall di nga ko jëf, soo ko nattee ci moom it di nga ko jëf, waaye soo ko nattee ci sa bopp ak ngunu doo ko jëf.
Waaw, dafa am solo ndax li ma bëgg a laajaat sax mooy yow xalifa kan nga, ndax jëf ji ngay jëf jëfu xalifa maam ku yore mbooloo la, ak man mbooloo nga yore ba mën a jëf jëf ji ngay jëf.
Waaw, alali Cheikh Ibra Fall ci nga bokk, kii ci la bokk, kii ci la bokk, kii ci la bokk, kii ci la bokk, kii ci génn sa bopp, yaa ci génn sa bopp, waaye ñëpp ci lañ bokk. Waaye am na ñu leen tënk na ñun ñu dajaloo ci benn jotaay ñoo xam ne saa yu ndigal bàyyi ko ci Cheikh Ibra Fall ak si ci ñun rek dañ leen koy jottali, kenn ku ne joxe ci la nga am, bu ko defee ñun yaatal ko ci mboolem murid yi woote ci alali Cheikh Ibra. Ndax man jàpp naa ne tubaab ba ca tugal alalu Cheikh Ibra Fall la, su waree tabbi si rek tabbi si, naar ba ca gànnaar alalu Cheikh Ibra Fall la, man loolu laa jàpp. Moo tax ñëpp rek damay woote ne Cheikh Ibra Fall soxla, ku yaakaar Cheikh Ibra Fall tey alalam soxla nañ nangam, bu ko defee ñooñu ku am sa léeg-léeg nga gis murid boo xam ne da koy dégg jëf. Waaye mbooloo mi tënku nag ci daara ji nga xam ñooy alali Cheikh Ibra Fall di wuyu alali Cheikh Ibra Fall bëri wuñ, matuñu sax 50 personne booy xool, 50 murid matuñu ko, waaye seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg moo waral luñ song rek jiite ci sëñ bi daan ko ak saa.
Jërëjëf, gis nañu ni xalifa général de Baye Fall bu fi nekk rek jëfal nga ko ba mu gërëm la.
Waaw.
Ba si kii fi nekk di Serigne Amdi Khady Fall, bi mu ñëwee nan nga def ak moom?
Waaw, jël alal ji jébbal ko, ndax alal moom borom rek ko moom, te Cheikh Ibra ñëpp alali Cheikh Ibra Fall lañ. Ma dem jël alal ji jébbalaa ko ne ko alal maa ngi nii ak mbooloo mépp di la déglu. Sëñ bi la ñuy déglu rek, waaye moom ba mu ñëwee ba ñu jébbaloo dafa wax ne fabu leen te waaj. Fabu te waaj nag mooy ki nga xam ne dafa yor otoom nga ne ko yóbbaale ma, mooy la fabul te waaj, ndax suy dem du la xaar. Soo faboo ba te pare tak say bagage teg, su bu jaaree rek ne la noppi nga nga mooy yéegal dem, soo nëppewul mu dem. Moom nag loolu la ñu joxoñ, fabu leen te waaj, ñun ñëpp nag fabu nañ te jekk di ko xaar, moom rek la ñuy déglu.
Nooy waajee ndogu yi?
Ndog yi nag dama wax maa ngi laaj 313 personnes.
313.
313 personnes ñoo xeex Badar. Murid bu ne 313 murid, murid bu ne joxe 124 000. 124 000 mooy limu yonent yi. Suñ ko boolee 38 millions et quelque la, ñu jënd ko ay nag jox si Amdi Khady Fall. Ndax Rasulillahi kat waa Badar tax mu daan ca géew ba. Bisub koor la woon 17. Waa Badar ñoo ko gunge ba mu am ndam bis booba. 313 barke boobu nag laa bëgg mu dugg ci 313 personnes yi ma bëgg ñu gunge sëñ Amdi Khady Fall ak ça.
Loolu tàmbali na wala tàmbaleegul?
Fi may wax yow 33 personnes joxe nañ, xaw ma 34.
34.
Waaw, joxe jaayante nañ 33 xaw ma 34 joxe nañ. Ndax démb rek am na ku ma woo ne ma dama gis ci internet bi, dama bëgg nga boole ma ci 313 yi. Waaw, kon loolu nag.
Kon daal li mu jàll la kon joxe nañ.
Waaw, li mu jàll la. Waaw, xasaba jàll la. Waaw, jàll la. Waaw.
Te 313 ñoo xeexoon Badar.
Ñoo xeex Badar.
Kon ku bëgg a doon góor est-ce que doo ci jëf?
Waaw, ku bëgg a doon góor dañ ciy jëf, ndax 313 Yàlla da koo tànn ci biir kuréelam bi.
124 000, Yàlla tànn ci 313. 313 yooyu nag ñoo ñëw Badar. Loolu lañ dégg. Tam mooy li wér na xam ñoo xeex Badar 17 fan ba Rasulillahi am ndam. 313 murid nag laa bëgg ñoo xam ne cëru Badar laay sàkku ci ñoom ci Cheikh Ibra. Na xam ñooñu suñ tabbisee ci 124 000 francs yi ñuy laaj, damay ñaan Cheikh Fall ci dooleem ak kattanam la, ndax kat Cheikh Fall teew na Badar. Wax na sëñ Aliou Fall Mbawar mii kama ko tuddee Seydina Aliou na ci Badar la. Kon ma Sëriñ Assane Fall Badar laa ko xamee, kon teew na Badar. Waaw góor. Kon nag ba li mu Badar li mu ku bëgg am daraja ñooña, ab murid sax moom dooy du ma ci bëgg di wax, ab murid moom ba nga fa mu doonee murid rek la wees daraja yu bëree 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 bëri. Waaye nag dafa am daraja yoo xam ne ku du Cheikh Fall mu koo takkale. Loolu nag leneen wax la. Cheikh Ibra, Sëñ Assane, kooku du ñi, du ñee, du ñële. Waaw, du ñii ñu xam, du ñee ñu xamoon, du ñële ñuy ñëw, du moroom, du maas. Wala ñoo xam kenn mooy Cheikh Fall, bis daa taxaw, saa taxaw, ñëpp taxaw ci kanam suñu borom, boobaa la ñu xam Cheikh Fall dëgg-dëgg. Waaye bu ëllëgee ku bëgg a bokk ci ñi Cheikh Fall di bakkoo, wala ñu bëgg a bokk ci Amdi Khady Fall di bakkoo, ñu ngi lay woo ci 313 personnes yi.
313 personnes nga bëgg.
Waaw.
313 personnes yi, kenn ku nekk.
124 000 francs.
124 000 francs.
Waaw.
Nga daal di koy joxe. Si ban numéro nga mën a aw, yow mi nekk bitim réew wala biir réew mi te mënu laa gis jaaram?
78.
Waaw, 78 bi.
534.
78.
534.
534.
89.
89.
11.
11.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii de.
Am na beneen numéro.
Waaw, beneen numéro bi.
77.
77.
649.
649.
95.
95.
88.
88.
Waaw.
Waaw, ku si jaar daal dugal si lii nga bëgg. Incha Allahu rabbi, ni nga ko bëggee da nga ko amee noonu.
Dañ si jot.
Waaw, baax na.
Waaw kay, ak saa.
Kon ñu ngi
Te Sëñ Assane, nga baal ma, waaye moom mi xam nga day jàmbaar lool, ndax lu mu mas a am jox na ko Cheikh Ibra. Waaw, ba fii ñuy waxee ak yow nii, kër gum moomal boppam sax amu ko. Lu mu am jox Cheikh Ibra Fall. Kër gum nekk fi ne nii, kër gee mu nekk ne sax dafa loué di ko fay. Kon la Cheikh Ibra Fall waxoon ne du ngeen am mukk dara lu baax lu dul li ngeen gën a baax la ngeen di jox Yàlla. Loolu moom yaakaar naa ba nga ko xàmmee ba léegi Yàlla nekk. Te ku xam Omar Seck fa turam wa yegg, nga xam ne jëf moo ko fa yeggale. Kon ku bëgg a siiw sax jëfalal Cheikh Ibra. Bayre bi gën a gaaw mooy jëfal Cheikh Ibra. Waaw kay, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh.
Am na solo.
Di ñëw.
Talaata bii di ñëw.
Waaw, ci lañ bëgg a yóbbu pour kumte yu njëkk yi. Kumte yu njëkk yi dafa am lim buñ soxla nag ci ay nag. Dañuy def nag lu fi jotee rek ñu jox ko sëñ Amdi Khady. Nag yi nag daa am nag yuñ tàmm, yuñ taamu.
Nag yuñ taamu.
Waaw, dafa am nag yuñ taamu. Waaw, waaw, déet. Comme sëñ Amdi Khady daa wax ne ki gën soo koy jox da nga koy jox li gën. Te ñëpp xam nañ ne jamono yees na. Ru yëpp ay yees. Loolu xam naa Baye Cheikh dana ci ñëw. Sëñ Amdi Khady dañ ñaan mu yàgg fii. Ndax Cheikh Fall kenn xamul ku mu doon. Su amee lu mu lay waajale, waxtu wa nga koy waajal, wallahi nit du ci bàyyi xel. Waaye boo jëlee 1980 bi mu nekkee Sëriñ Assane ba 2025, 45 ans la. 45 ans mooy Adama alif del mim. Waaye 4 ak 5 mooy 9, te mooy neufam xalifa. Te yow taxaw, yow mi taxaw, juróom-ñeenti buntu moo ne ci yow, 9 buntu. Te at mi ngi nekk atum 9 la, 2 plus 2 5, 9 la. Kon sëñ Amdi Khady mooy neufam xalifa, yàlla na fi yàgg. Doomu aadama yëpp mën a jëriñu. Doomu aadama yëpp mën a jëriñu. Ku jëriñuwul nag, wax na ko de, fabul ta waaj bu baax la. Barke Alxuraan, tubaab ba ci tugal su faboo ta waaj, sëñ Amdi Khady yóbbaale ko. Ak sa.
Mi ngi noonu. Kon fabu leen te waaj, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm général. Liggéey bii nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Taalibe yi, taalibe yëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët. Te kenn ku nekk ni mel bëgg nga nee mel, lam man bëgg nga ko man, waaye Yàlla dogalu ko. Waaye nag mën naa nekk si kaw la nga am nga yëkkati ko jox ko ko, ni ko yóbbaaleel ma. Lu ko si waay jox rek dana ko yóbbaale. Wax na ko léegi si départ bi, mu ni bu la nit nee kaay ma yóbbaale ma, nekkal si yoon wi toog di ko xaar. Moom bu ñëwee bëreet rek neel bëreet yéeg, waaye nag boo tëddee sa kër bu nee bëreet dina dem yoonam. Kon nag képp ku bëgg a yóbbante dara lu jëm si Cheikh Ibra, bu ko joxee général, incha Allahu rabbi, si numéro bii nga xamante ni jox na leen ko, bu soobee Yàlla sëriñ bi dana si jot. Kon Assane Sylla, ñu ngi sant bu baax di gërëm, xaaral ñu jox sëñ kii mu tëj kàddu yi.
Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ko it ngir Cheikh Ibra ak jëf ji muy jëf ci Cheikh Ibra. Waxtu wu nekk, barki dem moo Njaay rek lay yóbbale addiyee jumaa ji ci sëriñ bi, ndeysaan, lu tollu 30 millions mu joxe ko, ñuy waajalaat koor gi. Mooy li ma la waxoon sànq ci biir, nee naa la xaalis ak alal bokkut. Xaalis këyit la, waaye alal Cheikh Ibra la. Te booy jëlee ci Cheikh Ibra Fall di def ci Cheikh Ibra Fall du jeex. Moom fii ni ci poosu Cheikh Ibra lay génne di defaat ci poosu Cheikh Ibra. Moo tax waxtu wu sëriñ bi laajee lam digal da ko, te moom ak li gën a yéeme ci moom mooy ci adat lay dox. Lim bu mu joxe rek, boo nekk mooy la lim bi moo jàpp nangam ak nangam ak nangam. Moo tax ki yëg di wax ak ki yër di wax bokkut.
Te dangar kenn du ko yër, dañ koy yëg. Jërëjëfati, sant nañ bu baax. Yàlla na sama borom def taw. Si Assane moom it jàmbaar la. Yàlla na ko sama borom dooli tawfeex.
Maa ngi jégalu di sant Alali Cheikh Fall nag ñu tënku ci liggéey bi. Jëwriñu réew mi Baye Mamadi Kébé, jëwriñu bëtim réew sëñ Ousmane Yadd ak jëwriñu soxna yi soxna Jaari Bët, ñoom ak ñu àndal ñëpp dem lañ France yi di joxe teraanga yi fi mooy naanu yeeg yooyu yëpp rek. Di la siyaare bu baax sëñ Assane, di siyaare gone yi nga xam ne ñooy bàyyi neex yàlla Faal yi, seen jëwriñ sëñ Pape Baaw ñoo togg añ yi démb fa lañ fanaan. Di siyaare mbooleem ñu àndal liggéey bi ak mbooleem kuy nooy rek foo mën di nekk déglu kàddu gi, ñu ngi lay siyaare di la ñaanal, di ñaanal nag yow saa borom doolu la tawfeex. Yow ci kër gi nga bokk, sa maam sa mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall la, waaye moo ko jëm sere. Waaw, kon ñu ngi ñaan suñu borom yokk la, jox la barke ba, jox la sa barke bopp, jox la sa mbirum bopp. Lañ waxoon suñu see jëmm rek, soxla wuñ cëri kenn, suñu cëri bopp lañ soxla. Genn cër taxu ñoo lax saayu suñ cëri bopp, ndax ka ko daan joxe mi ngi fi te du ko jeexal. Kon suñ cëri bopp yàlla nañu ko Cheikh Fall defal barke Cheikh Ibra Fall.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.